Njàngam yax waa COSYDEP, ñoom it seen bëgg-bëgg moo di ba bàkkub ubbi tey jàng tey ren jii sax mu doon ak dëgg gu ñu mën a teg baaraam te mu bañ am benn perturbation ci ndorteelu jàngami. Looloo sabab ñoom waa COSYDEP nam nañu wàcc ci terrain bi, ñaax seen i naataangoo, yenn ci ay jàngalekat, rawatina waa nguur gi, ngir ñu def seen kéem kattan ba ren ji bu ñu ubbee rek njàng mi aw ci yoon. Ñu ànd Seex Safietou Ba Ndiaye, Germaine Dior.
Juróom-ñaareeli édition campagne ubbi tey jàng tey ñu lancé ko. Coalition bi boot organisation ñi yëngu ngir aar école publique bi di COSYDEP di wooteer ñëpp jug si ngir rek ñu door cours yi ci bés bi ñuy ubbi école yi.
Ren la ëppee sens parce que simplement at yi passé, octobre sax nga doon ubbi, donc amoon nga sax benn waxtu wu doy ba nga xam ne boo doon perte temps da nga am noo ko rattrapé. Waaye ren nag moom école bi moo ngi ubbi ak un mois de retard. Amatuloo temps, amatuloo droit perte benn waxtu kese.
Ginnaaw bi ñu seetloo ni que dina jafe loolu ñu fatt temps bi nga xamante ne rek ndongo yi perdre nañ ko, tax nag ba COSYDEP di woo bépp acteur si ñu fexe rek ba atum ren ji bañ a am benn perturbation.
Veiller à ce que ci biir at bi doo am ay jafe-jafe yi war a tax ba xale yi mën a génnaat ci classe yi. Mën naa nekk diggante grève yi ñu tàmm di gis ci élèves yi wala jóge ci jàngalekat yi, te loolu ki ñu ciy woo mooy gouvernement, mu fexe ba waxtaan bi nga xam ne laloon na ko diggante gouvernement ak jàngalekat ci li ñu juboo woon, que ñu mën koo tàmbaliwaat.
Ay activité nag nar nañ ko amal ngir gën a sensibiliser askan wi ci jamonoy pandémie bi ñu ne, waaye teewul ba Cheikh Mbow di woo itam nguuru Sénégal ci mu def itam wàllam ba mu mot sëkk.